Su ma sañoon, lu bari ci sama àdduna dina demee neneen, dinaa gën a réussir, gën a tekki, waaye itam moytu erreur yu bari. Mais fi àdduna la, mënuñoo am lépp. Pour man, choix bi fi des rek mooy chaque jour nga continuer di teg bakkan te nga bañ a abandonné. Bu fekkee ni nee nga ay milliards nga bëgg, te ba léegi nii ngay dox suba ba ngoon, milliards yi nekkul ci sa bopp bi, traversé wul sax ci sa xel, frère, xamal ne dañ ko yéex a teg ci sa compte banque. Mbir mi sa bopp lay commencé. Maa ngi dégg ñëpp naan dëgg bi metti na fan yëpp, mais frère, abandonné du solution de, te jàmbat yi itam du solution bi. Comme ni nga xamee ñun ñëpp, le futur appartient à l'Afrique. Ak lum tartar sa waay, fexeel continuer di avancer rek te nga commencé bâtir sa empire, ndax léegi mu neex. Frère, bu fekkee ni amagoo benn source de revenu bu la mën a indil xaalis bi nga toll nii nii, xamal ni yow waragoo am ger. Fexeel ba am au moins benn source de revenu ba pare soo ko liggéeyanti la mooy jigéen, s'il vous plaît. Ñoom dañuy def lépp luñ mën pour mën a am ay yére yu rafet comme riche yi ñu am, alors que yow da ngay def lépp loo am pour mën a jaayante nekk riche. Bokk leen objectif. Ñoom nduru nduru lii lañ bëgg, alors que yow nekk riche la bëgg. Donc bul daw ak vitesse. Soxla woo juddoo ci richesse pour mën a diriger monde bi suba. Lenn rek nga soxla mooy état d'esprit bu pare pour dékku lépp. Milliardaire nga bëgg a doon, xoolal contraire lu say waajur daan def, nga dem defi ko. Boo jaaree fi ñu jaaroon, li ñu am kese ngay amaat. Bul bàyyi kenn ci àdduna bi, kenn nag laa la wax, di la wax li nga sañ ak loo sañul. Yow yaay déterminer sa avenir, tu es le seul maître de ton destin. Donc yow kese yaa xam ki nga mën a doon ak li nga mën a def. Frère, fexeel nga liggéey ci sa bopp lu bëree bëri ak lu gën a metti ka li ngay liggéey ci sa liggéey, ndax boobaa nekk riche par force lay doon si yow, nekkul looy bëgg a bañ. Donc sama gars yi, bala ñoo continuer vidéo bi, bu leen fàtte ngeen abonné, ngeen like vidéo yi bu fekkee ni defu ko leen ko, te ngeen partage ko itam, ndax like li mu gën a bëri rek YouTube bi gën a tasaare vidéo bi. Et publicité yi nee noonu, boo leen seetaan vidéo bi, bu leen fàtte ngeen seetaan si benn. Jaa ngi jëf. Benn yoon kas ngeen mën a jaar ba réussir ci seen àdduna mooy ngeen nangoo ci dugg ci xeex bi, kenn toog ci biir di réussir. Bu fekkee ni yow sa bopp tegoo sa bopp fenn, bul xaar nit ñi teg la foofu noonu. Respect si yow lay njëkkee. Li nga xas a weesu mënatoo ci changer dara. Erreur yi nga xas a def mënatoo ci changer dara. Lenn kas nga mën a changer si jamono jii nii mooy sa avenir. Bu weewoo nga planifier ko bu baax a baax te nga pare pour teg bakkan pour am li nga bëgg, sinon après di nga ko rëccu. Bàyyi la xel que ni nit ñi nga gis ñu réussir ñëpp, nekkul dañ daan def liñ bëgg a def, mais dañ daan def li ñu war a def pour mën a am liñ bëgg. Fàtte. Pauvre yu bari dañuy xalaatee comme si que ni fekk réussir ñu mbég seen àdduna, alors que mbégte basé wul ci réussir wala ci pauvreté. Yow yaa koy tabaxal sa bopp. Li.
Li fekk yaa ngi taxaw di xoolaat risque yi nekk ci projet bi rek, xamal ni doo mos a essayer. Mais li nga war a xool mooy bis boo réussir, genre nit bi lay def, loolu moo la war a jógloo. Bu fekkee ni fi nga toll nii ci sa dund dara neexu la si, bu yeboo nga planifier lépp, changé ko, ndax boo continuer waatee di dundee même résultat yi kese ngay amaat. Changé mbir yi mooy mën a tax nga amaat ay résultats yu différents. Bëgg teral yaay ak papa kese taxul nga nekk riche, mais il faut que nga bañ a perdre, teg lépp ci table bi ngir génn si. Loolu moo la si mën a génne. Ñaari mécanicien vélo ñoo ñëw dindi fi li fi nekkoon lépp, tegal ñu fi avion, alors que si jamono jooju noonu 55 900 lañ yoroon bu ñu àbboon seen benn xarit ak benn vélo. Soxla woo alal ju bëri bëri wala ay matériels yu dul jeex pour mën a réussir sa àdduna. Leen rek nga soxla mooy xel mu pare pour résoudre problème bi fi nekk. Li ngay ragal ci sa àdduna ba bañ ko def, loolu moo la war a def nit ki nga war a doon. Est-ce que bu say doom commencé màgg taxaw ni la: "Papa, la nga daan def 5 ans si ginnaaw wala 10 ans si ginnaaw", est-ce que da nga leen tontu ak fierté? Bul nax sa bopp, bul nax sa bopp. Liggéeykat bi nekk si digg xeex bi moom mooy daje ak chance, pas tëju si néegam di xaar opportunité bu fagul. Fekkee ne da ngaa bëgg a xam ban nit ngay doon suba, di nga réussir wala dégg, xoolal rek boo xëyee suba ba guddi, sa xalaat yi ëpp si lan lay nekk. Loolu mooy déterminer sa avenir. Booy xool nan nga war a def ba nekk riche, mën ngaa échec échec yu bëree bëri, mais gis nga bis boo toogee di xool, xamal ne échec nga déjà te doo ci réussir. Li bëri si nit ñi xooluñ sax liñ am, ndax liñ amagul kase moom moo occupé seen xel mi yëpp. Parfois li nit am di ko sàggane ci ak dundam mooy rêve beneen nit. Joxal valeur mbir yi la Yàlla jox. Xawma waxam sa papa moo la forcé si jàng bi wala sa yaay de, mais li ma xam daal mooy nit du réussir ci lu mu bëggul. Life bi dafa tar, bu yeboo nga bàyyi jàmbat bi te préparer sa bopp, ndax looy gën di dox rek muy laaj ay sacrifice yu gën a mag. Lu leer laa la wax. Bis boo bëggee kenn ci sa àdduna te mënoo si jot, bu yeboo nga fexee bëgg ki nga am rek, ndax moo lay jox jàmm ji nga soxla. Bu fekkee ni yow alal nga bëgg a am, bul dem ci sa xarit bi nga xam ne pauvre di ko laaj ay conseil. Boo ko laaj ay conseil, laaj ko si moom li mu bëgg. Bul laaj mu ko nit ci loo xam ne amu ci xam-xam, ndax bu boobaa dina sànk bu bari sànkaale la. Di leen laaj nit ñi si nit ñi am xam-xam, ndax loolu kese moo leen mën a jox ay information yu baax pour ngeen mën a réussir. Jàmbaar, gis naa façon nit bu nekk daal réussir si àddunaam, mais musuma gis tapet bu réussir. Donc bu fekkee ni tapet nga wala dafa am looy ragal, xoolaatal sa bopp bu baax a baax a baax.